Jërë ngeen jëf yéen mbokku internetu Allô Sénégal. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne nii moom moo di xibaar yi. Daanaka rek jukkil leen ponk yi nga xamante ne nii rek moom moo ci gën a fës. Liñ koy dooree mu nekk rek
akum xibaar wu tukkee foofee ca diwaanu Louga, nga xam ne waa France Dégage ñoom ñoo ko doon amal, wàcc rek ci mbedd Louga yi ngir ñaawlu faatum ki nga xamante ne ni moom moo di Astu Soxna, nga xamante ne ñàkkoon na bakkanam ci lu aju ci wàllum négligence médicale foofee nag ca hôpital public bu Louga. Ba tax na ñoom itam nag ñu ne lii duñ ko seetaan, ànd sek askan wi daldi rek wone li nga xamante ne ni moom moo leen naqari, waaye di sàkku ci nguur gi rek ñu amal yoon gu mat sëkk ci bile mbir, waaye li nu mel rek bañ a amati ci dëkk bi, ndax nekk na loo xamante ne ni daanaka jaaduwul benn yoon ci mim réew. Ci fàttali, ki nga xamante ne ni moom moo di Astu Soxna rek dafa demoon foofee gannaaw ba mu tolloo ci 9 ci ay weer ngir rek amal ab mucc, waaye li nu mel nag antuwul. Ba tax na ci loole mu ngi fa toog rek ci lu tolloog 20 ci ay waxtu, waaye kenn lijjantiku woon. Ba tax na nag mu doon yuuxu wàllu ngir ñu dimbali si ko, waaye li ni mel nag daanaka dañ ko daldi bàyyee noonu, ba sax ci la jaare rek ñàkk li nga xam ne moom moo di bakkanam. Waaye mu mel ni ba léegi rek leneen ci xibaar, coowum Adji Sarr ba léegi rek mu ngi des ci xelu askan wi. Ndaam sax yoon dese na, waaye itam andeegul ay leeral ci bile mbir. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon amal ab waxtaan foofee ca Sénégal 7, mu nekkoon Nidof ak Adama Sall, seen waxtaan tàngoon na lool, ba tax na ku si nekk yëkkati ay kàddu rek, waaye samp sa mbër. Kii far nag ci Ousmane Sonko, keneen ki ci nguur gi, daldi rek nekkal foofee nag ñooñu Macky Sall yépp. Waaye mu nekkoon loo xamante ne ni daanaka ay kàddu la woon rek yoo xamante ne ni metti woon na, waaye demoon na sax ba ñu ci yëkkati ay dënn, ku si nekk rek jàpp ne fa nga ne fa la dëgg ji féete. Waaye ak lu ci mënti am lu nekk, yoon mi ngi amal liggéeyam, ndaxte mu ngi koy wëyal. Gannaaw loolu, ci fàttali, déglu nañ nag ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady. Ki leen déglu nag nekk juge bu huitième cabinet bi, waaye nag ñi ngi xaarandi ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Ba tey jii nii nag daanaka joxaguñ ko bés bu mu war a wuyu ji. Beneen coow woo xamante ne itam jib na, mu tukkee ci Dame Mbodj, nga xamante ne moom itam yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne nii yu ñagas la rek, daal di koy teg ci ndoddul gouvernement bi. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu yu tàng la, ndaxte ci ay kàddoom yooyee mën nañ cee nemmeeku li nga xam ne nag moom moo di mbirum góor jigéen, waaye itam nag mbirum franc-maçon, nga xamante ne nag mu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di nguur gi. Ci loolee nag mu jàpp ne doxalinu ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi nekkul lekk lu du doxalub doole, ba tax na ñoom duñu nangu benn yoon li nga xamante ne nii moom mooy li ñuy déglu, muy ñaawteef yi nga xamante ne nii dégg nañ ko lu tukkee ci mbirum góor jigéen, waaye itam li nga xam ne moom moo di franc-maçonnerie di wéy ci li nga xam ne moom moo di dëkk bi. Waaye tamit rapport de force yi nga xamante ne ni nemmeeku nañ ko, moom itam xamle na ne duñ ko seetaan benn yoon, ndaxte dinañ ci dem ba mu mat sëkk. Foofee ca diwaanu Ouest Foire, ñaari maçon rek ñoom ñoo daldi daanu ceeb benn immeuble, kenn gi sax daldi ci ñàkk bakkanam ca saasa. Mu nekk aw tiis wu metti woo xamante ne nii daanaka moom moo xew foofee nag ca diwaanu Ouest Foire. Leneen itam ci xibaar, mu nekk ki nga xam ne moom moo di Pape Abdou Cissé, di l'international sénégalais, moom itam nag daanaka fas na soxna. Gannaaw loolee, liñ ca nemmeeku moom moo di ak ib teraanga yu am solo rek la daal di maye foofu, lu ci tolloog 30 ci ay millions, ñaari woto ak ay parures en or la daal di rek sagale ki nga xam ne nag moom moo di soxnaam ci bés boobee.
Waaye leneen li nga xamante ne itam nag daanaka ndam la te Sénégal yàgg na di ko am, mu nekk réew moo xamante ne maanaam kenn dootu ko natable ci mbir moomile, mu nekk li nga xamante ne ni moom moo di wàllum jàngum Alquran. Ndaxte ni ki démb lañ fësal ne ki nga xam ne moom moo di El Hadj Cheikh Dia, moom rek moom moo nekk ñaareel ci li nga xamante ne ni moom moo di concours Alquran bi nga xamante ne ni moom lañ doon amal foofee nag ca Dubaï. Nga xam ne lu toll ak 63 pays rek ñoom ñoo ci doon jongante, mu nekkoon jongante bu mag. Waaye ndam sax ndam li neex na lool, waaye moom moo ci gënoon nekk koo xamante ne ni akub tut tànk la, ndax ay atam ñu ngi ko wàññi rek ci 16 ci ay at. Mu nekk koo xamante ne ni maanaam sagal na réewum Sénégal ci bile nag concours. Ginnaaw loolu nag, wàllum tàggat yaram, ñu gis ne taxawaayu équipe nationale bu Sénégal tax na ba 10 ci ay équipe nag ci àdduna bi daal di am yéene rek daal di jongante ak moom ci match xarito. Ci loolee nag ñu gis ne li ni mel nag ko xamle nekk njiital Fédération sénégalaise bu football. Waaye ci loolee ñaar ci ay équipe yoo xamante ne ni daanaka yitteel na leen lool, ci mel ni Uruguay bu Suarez ak Iran, nga xamante ne ñoom nag pare nañu, waaye wane nañu rek seen bëgg-bëgg ngir rek daal di mën a rek jongante ak Sénégal, mu nekk jongante ab xaritoo ñeel wàccaayu li nga xamante ne nii moom moo di Coupe du monde bu ñu war a amal foofee nag ci diwaanu Qatar. Loolee nekkoon xibaar yi nga xamante ne nii moom lañ doon andil ni ki tey jii. Ci loolu nag, ngir ngeen bañ a wuute benn su suñuy xabaar, da ngeen di daal di abonné, laal cloche de notification wi, nga xamante ne saa yu ñu defee rek akub vidéo jëm ci wàllum xabaar leen, ngeen mun koo jot ca na mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf.